Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dañuy dem fi nga xam ne moo di ci Bercy bu Youssou Madjiguène Ndour. D'abord félicité ko la ñuy njëkk a def. Moom waykat bu mag bi, le roi du mbalax, la star planétaire comme ni ko ñëpp di waxee. Afrique gi yëpp nangu nañu ne Youssou Ndour moo seen njiit ci mbirum musique, ci domaine bi mu ci nekkee. Moom mu ngi ci def lu rëy. Danañ ci dugg détail par détail, mais avant tout ñu ngi félicité bu baax suñu PDG Bamba Diop mi nga xam ne ci Bercy bi moom cundum moo fa nekkoon ci élément wu Feeling Dakar. Moom PDG nga xam ne tayalul ci dara, dem fa liggéey fa liggéey bu rëy. Ah, ku gis entrée Youssou Ndour en intégralité, gisee woo ko fenn de, fii ci Feeling Dakar nga ko gisee, ni Youssou Ndour duggee ci kaw scène bi, ni mu naxee gars yi ba yéeg. Innovation boobu mu def, Feeling Dakar bokk nañ ci ñi wane exclusivité bi, te loolu suñu PDG mooy ki ko liggéey. Donc ñu ngi koy féliciter encore une fois. D'abord première jàngat ci Bercy bi, Jimbori yi dafa mel ni tey moom.
Maa feebar quoi.
War nañ laa defaral café ak citron tuuti.
Si.
Nga mën a yeewu.
Ma jóg defaral la. Ma wax ñu defaral la.
Waaw, foog ñu indil la café ak citron tuuti nga yeewu mën a dëgër. Donc wa jox ma Jimbori le temps que léegi di génn di xool. Voilà, Jimbori. Ban jàngat ngay njëkk a def par rapport ak Bercy bi? Penda Diop, jërëjëf.
Non, Bercy bi. Ni ñu lim ni dañ toj Bercy.
Waaw.
Balaa dara xew ñuy dem fenn.
Waaw.
Birane. Birane Ndour.
Birane.
Waaw.
Waaw.
Birane Ndour.
Birane, waaw.
Yàlla nañu Yàlla def ay Biraani Birane.
Amin.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Parce que Birane vraiment dafa def lu garaaw.
Ak suukar.
Parce que est-ce que xam nga Omar Pène, Youssou Ndour indiwu ko, Birane moo ko dox.
Danañ ñëw ci cas boobu.
Comprendre
am na luñ ci denc loo xam ne firnde li ngay wax.
Waaw.
Am nañ firnde bi.
Waaw. Birane def na lu nice. Bercy bi benn affaire rek moo ci am.
Muy ban?
Xam nga nit du def dara nga naan deful dara.
Waaw, loolu de soxor la.
Xam nga non, dafa soxor ak wax dëgg. Sénégalais yi dañ leen a boole nduróole te nduróowuñ.
Waaw, te mën leen a teqar ñi.
Waaw. Aliou. Youssou Ndour mënul def lu ñu defalul woon. Du dëgg. Ñun ah gis nga tey segam Rasulullah moo ñaanoon Seydina Omar ñëw ci diine. Du noonu. Ñun ñaan nañ Youssou Ndour ñu seen ko ci jàkk. Dañuy wax de, parce que l'islam diinay fàttalante la de.
C'est vrai, gis nañ ne nga def ci ay sorties.
Waaw, non, parce que xam nga tey Sénégal feek ñuy jëriñu ci yow duñ la wax dëgg. Est-ce que xam nga am na borom alal yoo xam ne amuñu conseil?
Moo tax lu leen neex def.
Amul kenn ku lay conseil.
Dañuy jàpp ne lépp.
Loo def ñu ne la impact, ñoo lay wutal ay noonu di la xeexal xeex boo xeexut.
Ak di la nekkal foo fekk.
Waaw, ok.
Ndeysaan.
Parce que ma wax lu ma leeralal la. Youssou Ndour dafa sol trait. Yaa ngi dégg? Trait dafa nekk loo xam ni looy incarné lu garaaw la. Yaa ngi dégg? Mu génnee benn way boo xam ne ñun sax biñ koy déglu boobu ay xale lañ. Boo dul noppee xalaat li ñu defoon maam ya.
Sa xol
Sa xel, sa xol dootul nekk su lu dul fayantoo.
Fayantoo ci.
Su ma sañoon Africa benn nit moo koy jiite. Ñu bokk xalaat, bokk benn, xam nga, bokk benn gis-gis. Mais moom dafay bàyyi kaa.
Muy ban kaa?
Non, da xam nga tey ñii dee Youssou Ndour tey jii làmmiñu ñëpp mi ngi ci gémmiñu Youssou Ndour.
Day waxal ñi amul làmmiñ.
Waaw, parce que yow jàng nga, am na waykat yoo xam ne Rasulullah sax bàyyi woon na ni ku leen gis na nga leen lewatal, parce que dañ doon way way yoo xam ne doxul yonent bi ki waykat bu jaar yoon Yàlla lay wayal. Yaa ngi dégg? Gis nga réew mi. Moo tax ñu naan artiste, xam nga luy artiste?
Luy artiste?
Artiste yi.
Fu mu fekk tiis aar na ko.
Artiste yi léegi tiis boo bàyyee artiste yow lan nga xam loolu Sénégal léeg-léeg nga gis ku nekk artiste de Day dem bàyyi rôlam bu yàgg te duñ ko xam. Parce que xam nga lu tax? Xel yi doon am gis-gis moo gisatut. Dañ gumba. Yaa ngi dégg? Dañ fi bàyyi kaa. Donte affaire bi nekk na nekkul yépp kaa la. Parce que dañ bàyyi fii ñetti nit yu wàññeeku. Ñetti nit yooyu sénégalais nag lu taxul ci moom du ko yëg. Yaa ngi dégg? Ba bare réew mi fii dafa am leneen lu ñu war a régler yu dul yii. Xanaa am loo réew mi dafa nekk ci problème de ñuy tànkam lu réew mi.
Kon da ngay fekk si Moodu Moodu bi Abba dëkk micro mu ne yéen ngi bàyyi seen réew, suñu réew mu ngi tàkk, dara amu fa, moo tax ñun ñu ñëw fii, yéen ngeen bàyyi Sénégal foofu ñëw fii ngir fo.
Di fo, waaw. Parce que xam nga tey boo seetee fo bi day dugal ci économie France dara.
D'accord.
Gis nga def bi ñuy def émission bi ñuy def seen affaire bi Bercy, est-ce que xam nga mun na xewee Sénégal? Waxal. Li ñu organiser noonu mun na xewee fii.
Mun na amee Sénégal quoi.
Waaw, ba pare actuellement nii Youssou mun na liggéey loo xam ne nii fii ba àdduna di tukki kenn du ko def. Mun na boole Afrique yëpp, waykatu africain yëpp ñu ñëw.
Ah, c'est pour Ndax mu kii, waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw. Mais dafa am loo xam ni su la Yàlla jiitalee nga jiitu. Yaa ngi dégg? Am na loo xam ni soo ko defut rek bàyyi nga sorol. Waaw, parce que tay yi xoola.
Doo wàññi sa rajo.
Am na waykat yoo xam ni ñoom bi ñu demee, bu ñu demee seen scène bi rek Bercy, ni ñuy yéegee ci kaw scène bi. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ah, bare wax yu sew yu fay am, ñooñu ñoom dong mënuñoo wayal seen bopp bay wayal public.
D'accord.
Ah déet, boo demee ba yow li la ëmb nii rek ngeen nekk ci wax ju sew. Xanaa am loolu li am yomal xiyaam yépp am na àddina.
Waaw.
Lenn moo am àddina te amul yomal xiyaam, xam nga ko?
Muy lan?
Wax ju sew.
Boobu day kenn talu ko fa.
Te Sénégal dañ ko mane.
Jimbori, pare nga?
Pare ku dee koy def.
Pare nga laa.
Non, ku dee mooy pare.
Non, mais gis nga Aliouna, man Jimbori duma ànd ak moom, lii rek moo may boole ak moom.
Yow lan moo ñu war a boole yow Ndeye Gueye?
Waaw, defal naa.
Mu dul nga wax sa wax, ma wax sama wax.
Tey du ma xuloo ak yow ndax.
Non, man xulóowu ma nag, xoola, waxal sa wax rek.
Waa léegi déglu ma rek.
Waxal sa wax.
Yow duñ juboo.
Non, mais yow.
Parce que.
Mais Ndeye Gueye, man sam bopp day metti.
Parce que non, Waaw, defal naa sa bopp day metti,
Mais lan moo tax moom mun ta wax waxi boppam rek jël nga dem si man directement naan Jimbori.
Moo ma neex.
Du ma jubóog yow.
Léegi man moo
moo la neex léegi.
Am na fu mu Bàyyi ko mu wax fi mu d'accord.
man léegi li may wax neexuma.
Non, parce que xam nga problème bi lan la?
Non, bu ma sonal waa yow.
C'est que sénégalais la kenn mënul dab bànneexam.
Li nga nekk nekkuma. Yow de doo dab bànneexu.
Sénégal la kenn xamul lu mu bëgg.
Lu tax?
Fekk laajoo leen ko.
Gis nga Youssou Ndour, ni ko tubaab di waxee, comme que soit dire, noonu la, noonu la.
Quel que soit alpha wala lu nit mën a wax nga bëgg a xool.
Lu nit mën a wax.
Waaw.
Na ko wax chapeau ba pare.
Waaw, loolu de moo jiitu moom.
Gis nga ñiy génn di wax ñi ñëpp, kenn fayu ci lu mat 100 employés, ay doomi réew.
Moom mu ngi fay ñu bari sax.
Nan waxante dëgg, dëgg rek la Yàlla bëgg.
Loolu mooy sa xalaat.
Non, defal ndànk rek, defal ndànk.
Waaw, boo paree nga may.
Defal ndànk. Youssou Ndour bi problème bi am fekk na mu programme bi te fekk ko Sénégal, parce que dafa amoon yeneen spectacle ci yeneen réew yi.
Waaw, il paraît que yàgg na bitim réew.
Waaw, nan waxante dëgg, xam nga lan lañ war a bàyyi ñu naa bu ñu gis dëgg di ko nëpp nëppal.
Aliou.
Dama ni gis nga seen, gis nga affaire yii nii, gis nga yii nii, ah. Yii nii di am nii. Jokkalante yeeg ay wax yi, ay vidéo, ay génn defal nit vidéo, lii nii nit nekk ci chemin te yor ay employé di fay, di leen fay. Ñaata nit la Youssou Ndour di fay? Ay doomi, say doomi réew. Pourtant ay nit am nañ fi alal, def nañ ko, ay ñu bari fi génn di mat te pourtant am nañ seen xaalis, defuñu ko. Nañ waxante dëgg, dëgg la Yàlla bëgg.
D'accord.
Man am na yoo xam ne duma ci ànd, bu dëgg jotee dañ koy wax.
D'accord.
Aliou.
Bul ni man rek patriote laa rek.
Aliou, wuyu ma.
Comprendre nga?
Waaw.
Ku ànd gouvernement bi rek, lu mu def rek, Da nga ko war a kaas.
Aliou.
Nañ waxante dëgg nag.
D'accord.
Man j'aime bien, barke Seexul Xadim, j'aime bien Ousmane Sonko, dama ko bëgg.
Eh, waxi Sonko waxuñu ko fi de.
Non, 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 dafa ndànk. Parce que yooyu moo indi lii.
Waaw, lu leer laa leer. Waaw.
Maa ngi ñaanal ñi ci génn àdduna yëpp, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare Parce que
Doo wax loolu de yow.
Amiin.
Waaw.
Parce que am na loo xamante ni yoonu Youssou Ndour nekku ci.
Ah, yoonu Youssou Ndour new
Non, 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 côté boobu yoonam nekku ci.
Mais il fait partie ci état bi.
Aliou bu paree na ma may rek. Aliou.
Il fait partie ci état bi, mais moom bi loolu di am fekk ko Sénégal buñ ko tudd.
Waaw.
Waa, yoonam new ci, tey la ci newul bi Ablaye Wade follee ko.
Mais au moins, mais attends, mais est-ce que tamit est-ce que tamit laajul woon mu taxaw ci scène bi foofu ci biir France foofu mu rendre hommage ñi nga xam ne génn nañ ci àdduna, parce que
Tey la ci newul bi Ablaye Wade follee ko. Yaa ngi dégg. Waaw.
Loolu waroon na am.
Waaw.
def na ko ci ay Pape Bouba Diop.
Non, déggoo li ma la.
Ah, loolu ñu ngi koy rafetlu.
Dama ni loolu dafa waroon a am. Loolu moo waroon na njëkk avant Youssou Ndour sax di wàcc premier morceau.
Loolu la ñuy laaj. Est-ce que duñ loolu la gaa yi bëgg?
Loolu moo waroon am.
D'accord.
Loolu lañ bëgg.
Waaw, dégg waa man déggoo li ma la wax. Dama ni bu dëgg jotee dañ koy wax, mais bu erreur amee tamit dama koy wax man.
D'accord.
Mu neex mu naqari, man lijjantiwuma ku ma mere, man lijjantiwuma ku ma merul, parce que man non non, dafa ndànk rek, dafa ndànk.
Yow kenn mereegu la fi. Aliou kii bu paree mu may ma, man sam bopp day metti quoi.
Man xoolal, dama ni lijjantiwuma ku ma mere, man toppatoo ma ku ma merewul, toppatoo ma ku ma neexal, mais dëgg rek ma lu ma war a wax dama koy wax.
Xam nga kii wax ji dafa bari.
Ku mu neex yaa xam, ku mu neexul yaa xam.
D'accord.
Mais gis nga sa réew bu amee problème fekku la fi.
Yaa xam. Eh.
Non, Youssou Ndour fekk ko fi.
Waa yow.
Waaw, moom depuis très longtemps.
Mais fekk ko fi. Non, Mamadou bi fekk ko fi.
Non, depuis très longtemps mu ngi ci bit.
Jimbori fekk ko fi.
Waa mais fekk ko fi, mais réew mi déggoo, dégguloo réew mi. Adduna bi yëpp dégg réew mi.
Waa Jimbori nag, Jimbori, Jimbori.
Non, waxuma waa xoola Aliou kii bu ma ba max foofu. Xam nga nee na am na ko xam ne day fay 100 employés. Ah
Waaw, Youssou Ndour nag mu ngi fay ay doomi réew.
ma wax la dara. Waa dama lay jox benn point rek ñu lijjanti ko.
Muy lan?
Fii ñi fay impôt. Réew mi kenn du fay impôt.
Jumbo, li ngay wax ni lu garaaw la, parce que yare entreprise yu toll nii di dugal ay millions.
Doo ma déglu.
Non, impôt.
Doo ma déglu. Déglu ma wax la. Sénégal gii xam nga lan moo tax mu mel nii mu mel?
Lu tax?
Déjà ñu war a fay impôt duñ ko fay. Wala buñ koy fay nit da ko mun na dem dogaale ko. Yaa ngi dégg ay ger. Yaa ngi dégg. Ba pare xam nga lu tax njëgu meew ak njëgi yooyu yëpp mënta wàññeeku? Liñ koy defaree ñun bàyyi ñu ko ci réew mi.
Dañ koy importer.
Waaw, dañ koy importer mu ñëw. Réew la boo xam ni resul boppam dara. Xoola xam nga lan la ñuy wax? Wax xoola loo bañ bañ njomboor ni nopp yi daa gudd. Way rek way way ah?
Waaw waaw.
Mais ci moom la samp baax. Mais dama ne la le mot artiste soo bàyyee artistes yi bokkatoo ci artistes yi.
Mais Youssou Ndour nag fayatal na Sénégal ci anam bu mu mën a
Non, mais da doon fight, da doon fight. Xanaa dafa ne affaire bi fekk ko xanaa bi fi Ablaye Wade di jógee.
Mais attends.
Dama ne kan moo doon marche fële, kan moo doon marche place de l'Obélisque?
Waaw, mais leen lu ci nekk moom la, moom la.
Non Aliou, tontu ma ba pare ñu dem. Tontu ma. Lan la doon wax ci Ablaye Wade?
Mais leen lu ci nekk dafa am temps ci nit ki.
Non, léegi kon kooku dem na quoi.
Mais est-ce que Youssou Ndour ay woyam kese doyul pour mu xeex? Parce que woyam boobu ñu naan Exodus, waaye boobu déjà mu ngi ciy wax lu doy waar loo xam ne.
Non, mais xam nga tey wax bu nekk ak ku nga ko war a waxal. Xam nga ñun lan lañ soxla ci réew mi nii? Ah, ñun tey jii nii Aliou.
Yéen daal nii rek ngeen ko jàppoo yéen moom. Jàppoo ko nii rek, jàppoo ko nii.
Waaw.
Ku fi toog, ku fi toog, bu ngeen ci gis, bu ngeen bu seen poche yi bu amul ay 50 000, ngeen jéem ko fi jële teg fi keneen.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu fi keneen toogee 3 mois ngeen koy may un mois, commencé waat di ko solaat.
Xoola xoola xoola, lii moo lay wan ni kii xamul luy doxal réew. Ñi nga 50 millions yu bëri ci poos yi ñoo téye réew mi. Xoola Aliou, ñun dañoo ñëw fii pour lu ci ne ñu dugal ko fa mu war a dugg.
Waaw.
Yaa ngi dégg Aliou? Tegale bu guddee te daanul ba jiitoo jub. Gis nga kenn ku ci nekk buñ la joxee liñ la war a jox rek réew mi normal.
D'accord.
Mais da ngay fekk kenn nit ku xam ni day jël ay marché dem di def. Ma ni réew mi moo tollootul ci mbalax. Man tamit loolu laa lay wax ni dañ koy régler ba pare. Yaa ngi dégg, doog a dem ci yooyu. Waaw, am tëggab am foo. Yaa ngi dégg, te ñi koy def wax dëgg Yàlla ñoo paa jàkka ja amatul sax ay paa. Yaa ngi dégg, paa yi nanguwuñ dem si jàkka ji. Yaa ngi dégg.
D'accord Jimbori.
Waaw, ba pare sénégalais dafa am aaya boo xam ni dañuy jàng lépp mais duñ ko jàng, toll ci def ko paase ko ba ko. Man waxuma ni waruñu mbalax, bu leen neexee ñu mbalax fii ba suba, mais l'islam diinay fàttalante la. You know, waxal.
Yes.
Ku mu neex nga fàttaliku, nga fàttali sa moroomu jullit.
Fa zakkir in nafaati dikra.
Jeex na.
Del.
Loolu Yàllaa ko wax, man loolu laa wax. Ay magi jëmm toog say sët sëtaat ñooñu ñëpp di ñëw di mbalax, ngay wax loo war ta wax. Alpha Blondy ngi nii, saa bu waxee lan lay wax? Keneen ki ci kenn jaar.
Moom.
Xoola réew mi nga ne ah ñun kat suñu réew am na lii ak lii ak lii ak lii. Ñun nag loolu nangam nangam nga fàttali ko nit ñi, defal nit ñi. Xoola lu mu dee dee am na fukki nit yoo xam ne mun naa wax ak ñoom ñu toog. Waxal. Mais bul ne ci mbir mi laa bokk rek dootuma ci wax.
Mu ngi noonu.
Waxal, gis nga man nekkuma fi pour Sonko, nekkuma fi pour Macky Sall, nekku pour dara. Barki démb laa ne la Macky Sall ku baax la.
Mais li ko wër, xoola, dañ ko wor.
Loolu moom bari nga ñu koy wax.
Waaw.
Ñu koy wax.
Dañ ko wor parce que xam nga lu tax? Vraiment da nit ki munoo liggéey te jëloo ay nit, mais si sa biir liggéey ay nit mun nañ la wor.
Bu baax.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Ba pare réew mi joxewuñ ko woon nii. Yaa ngi dégg? Bu ñu amee luñ siy wax nag, dañ siy wax. Président bi jàmbaar la, kenn waxul du lenn, mais nit ñi nga xam ne seeni bakkan mi ngi rot te xamuñu ban anam lay rote, jaaxal nañu. Suñu sañoon ñu xam ko.
Mais defal naa.
Jëlal sa café citron.
Defal naa.
Ndeye Gueye ñëwaat, waaw.
Seen bakkan yaa ngi rot. Dëgg la, kenn bëggul sa doom di dem ci ay marche bakkanam di rot, kenn ñaanu ko Yàlla. Tey jii tey, keroog bi marche bi amee, man damaa amul jot sax. Man nag man day koy man nekk ci télé bi sax nan maa ngi seetaan ay marche.
Ah, pourquoi?
Non, xam nga lu tax? Ay xeex, ay lacrymogène. Man lenn rek laa kon laa xaw a mer tuuti rek. D'accord ma ci quoi. Man Macky Sall bu doon man maay moom, man Macky Sall laa àndal, man Macky Sall laa faral, man à cause de Mame Boye Diao ak jabaram Marème Faye Sall ñoo tax ma ànd ak Macky Sall. Naam, xam naa Macky Sall.
Mais est-ce que loolu tamit yàqu?
Waa, déglu ma rek, dég non, man déglu ma.
Waaw.
Man damay far, man damay far.
Allez-y.
Man ciment laa.
Kon say wax Jarul déglu.
Allez-y.
Man ciment laa, benn yoon laay tooy.
Waaw.
Allez-y, waaw.
Bu Yàlla doon wàcc sax, Macky Sall lay àndal ndax Mame Boye Diao, parce que loolu laa gëm, loolu laa visé.
Maam booy waxu la boo gisee dëgg bu ko wax de.
Non, may May ma tuuti, man bu ma waree wax dëgg dama koy wax. Déggoo ma?
Waaw.
Parce que xamoo fu ma bëgg a jëm. Marche nañu, dañoo bëgg a marchaat, bàyyi leen ñu marche, bàyyi leen ñu marche.
D'accord.
Ñu marche, jàmm am moo gën ñu bañ a marche, ay bakkan di ci ñàkk, ay bakkan di ci dem.
Moo gënoon de.
Comprendre nga?
Nga encadré marche.
Encadré leen ñu marche.
Dara du xew.
Dara du xew, moo gën xale yi génn di def ay yoo xamante ni bokku ci, parce que dafa am ñuy gàmmu ak ñuy raas dem. Du dëgg. Réew mi il faut ñu xoolaat, il faut ñu xoolaat, xoolaat laa la wax. Bu baax a baax a baax. Président Macky Sall, il faut mu xoolaat opposition bi. Opposition mooy ñan? Mooy ñële.
Yaa ko gën a xam.
Yewwi Askan baa nga Waa kër
Mooy ñooñu ñeneen ñi. Ku bokk ci Macky Sall rek opposition la, xam nga ko.
Ku bokk ci Macky Sall opposition.
Nga ko,
ñoom ñooy opposition, participants yi mooy ñoom kii.
Pouvoir ak opposition ñoo fa nekk.
Pouvoir ak opposition, man xàmmewuma leen ko, xam nga man xàmmewuma leen.
Yéenay waa pouvoir.
Xam nga ne man duma politique.
Waaw, yéenay waa pouvoir.
Non, Man duma pouvoir parce que man damay ànd rek, mais duma pouvoir parce que am pouvoir mooy ku yor kat-katam, yor këram gu baax, yor ay millions ci saagam, di langal caabi. Te man langalaguma caabi, defuma nii. Bàyyi ma.
Waaw, loolu baax na, mais ndéygay Doo ma may tuuti?
Léegi damaa bëgg nga déglu. Yow Jimbo,
Ñetti baat rek laa lay laaj.
Yow moom 100% nga.
Wuyu ma. Wuyu ma, kan man sama kër gële xam naa Sonko moo ma jox ceeb, kenn joxuma dara. Déglu ma wax la, ndéygay, dama la bëgg a laaj ñetti wax, nga dimbale ma nga tontu ma ci. Ndéygay, émission bii passé lu tax ñëwoo? Ndéygay, émission bii passé lu tax ñëwoo?
Jeudi.
Waaw.
Dama amoon dëj.
Da nga am dëj. Mënoo am dëj ba pare ñëw di def émission, loolu nga wax.
Waaw.
Youssou Ndour ndax war na mën a am dëj di mbalax? Léegi waxal, tontu.
Waa ak waa bu Ndour ban dëj la am yow?
Non, wax ko Aliou léegi.
Waaye ci ngoon li nga wax waxul.
Non, pas non, Aliou, Aliou, parce que xam nga li tax ñëwuloo.
Non, waaye.
Mooy que ki dee dafa sës si yow. Léegi ñële xanaa am loo daggit bu wadd moroom ma lay fekk. Gisal ginaar gu rot ci Sénégal, jàppal ni sa ginaar a dee. Ma wax la dara, ndéygay, soo gisoon sama ginaar man muy dugg fenn di loru, nga mën a artu ganaar gi pour mu bañ a loru, nga toog seetaan ginaar bi, bu ginaar gi loroo am nga bàkkaar. Aliou, wax ko ko. Yaa ngi dégg?
Am na histoire bu gars yi doon wax naan mooy sama yoon nekku ci googu. Donc en tout cas daal Bercy bi mu ngi noonu, première réaction mu ngi noonu, mais dañuy dem ci beneen partie ci biir Bercy bi. Ah, donte ni def lépp moom ñëpp àndandoo ci amul.
Naanal, naanal kii.
Waaw, loolu moom amul. Donc tey moom Jimbori ça va pas, mais na ko ñëpp ñaanal rek. Moom guerrier la quoi. Jimbori moom bokkul ak man. Man moom su ma kiiwee dama naan mukk ci sama kii. Jimbori dafa xaw a nduroog suñu PDG ndax moom day feebar sax nekk ci terrain bi di liggéey. Ndeysaan.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.